وقلبك على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ubbi leen seeni xol ak seeni nopp, ma ubbi seeni xel ak seeni bopp. Ubbi leen nopp yi, taataan xel yi, ma wax ci jëmm ji dul jóg ci xol yi. Bëgg nag ngeen bokk ma déglu, moo waral ma dikk fii di yëglu. Damay ku xeebu di way ku yéeme, kon ci seen kanam laa koy jéeme. Xam naa ni nag kenn ëpp ma soxla tey, ne way koo gën a jafe lakk ñay. Ndax xam nag way ko mën naa yomb, danga naan lu Yàlla gërëmul da koo jomb. Xam naa ne it saabu du fóot boppam, te nit doyul seede cib soppam. Waaye li ma koy bëgg-bëgg, duma ci rax lenn lu dul dëgg, ndax danaa ko fekki kërug dëgg, te bëgguma dajeek moom di sëgg.
Jeexital, jeexital. Waaye nag léeg-léeg sunu Borom wan ma ko, léeg-léeg mu digal ma, te lu ma mas a digal ñaari bind naa ko. Lu ma digal rek su ma ko fàtte bind naa ko.
Cheikhul Xadim lu muy wax ci xoqa: yaraw na anfusahum duunal wara abad wa annahum lam yaliqu bil karamaati wa annahum afsaxul fusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ajabaat. Nit ñu Yàlla yi daawuñu jàppe seen bopp ni am nañu dara wala gën nañu kenn. Dañ daan wàcce seen bopp, daawuñu wane benn karaama, daawuñu wane benn loo xamante ni nii rek dana tax ñu teg leen ci kaw nit ñi.
يرون أنفسهم دون الورى أبدا، وأنهم لم يليقوا بالكرامات، وأنهم أفسق الفساق كلهم، وأنهم لم يليقوا للإجابات.
Di nitu Yàlla itam nag, koo xam ne boo ko dégloo dëgg, gëstu ko dëgg, da nga xam ne kii nitu Yàlla la. Da nga ko ndax Yàlla moo xamul itam, waaye ci li xel fi xel mën a yem ak yëg, da nga xam ne nitu Yàlla la.
Wutul dellu si ndax ab jataayam moom amul dara lu ko mën a wecc.
Jaaxle ak réccu laa defoon. Réccu ku nekk réccu na, ndax sëñ bi foogaloo ni da ku nekk yaa ngi dencoon loo xam ne bu ma yëgoon laaj ko nangam, bu ma yëgoon laaj ko nangam nangam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Sunu Boroom lay soob mu def ci ku ne lu ko neex.
Sàkk ci xam-xamam tëbb ko ko, wuññil ko ay kiiraay ba mu faf di kéemaan. Naam bakkan bu mos dund dana mos dee, waaye am na ci jaam ñi ñu dul faatu donte fàddu nañ. Sax nañu ba faw ci xolu mbindeef yi, dëkkee seeni xel, seen tur dootul fay ba faw. Seeni jëf ni xas, ku xool gis, ku làmb daj. Bëtt nañu frontière yi, xëtt barrière yi, noote réewu teeru yi. Xajatuñu ci kër mbaate askan walla tarixa. Ñoom daal leeru xam-xam ak tawhiid moo leen yitteel. Sunna lañuy xeeñtu, siraatal mustaqiima di seenu yoon. Jullit di seen mbokk, ragal Yàlla di seen melokaan, diine di seen ndëgër laay. Kenn ngi nii ci ñooña.
Di doomu Seex maam Seex Ahmadul Kabir Mbay. Seex Ahmadul Kabir Mbay moomu, ku ñuy wax sëñ Babacar Mbay moo ko jur. Sëñ Babacar Mbay itam ku ñuy wax sëñ Sayar Mbay moo ko jur. Sëñ Sayar nag moom moo jóge woon dëkk bu ñuy wax Mbayeen Cas de ñëw ba Louga. Loolu moo tax sëñ Saam feeña Louga. Sëñ Sayar moomu dëkk moo jóge Mbayeen Cas de daal di sanc si Louga. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na sëñ Sayar Mbay moomu daal di nelaw, maam Babacar Kolo mi nga xam ne mooy bàyyi maam Cheikh bëgg ñibbiwaat Jolof ga mu dëkkoon ca Mbayeen Cas de, agsi ba dëkk bu ñuy wax bokkul ca Kokki. Yàlla dogal maam Cheikh gane fa àdduna. Ba mu fa ganee àdduna nag, ñim àndaloon ne ko comme nawet jot na, dañoo bëggoon a des ci dëkk bu ñu Njaambur. Loolu moo waral maam Babacar Kolo daal di jógee, daal di far dem dëkk bu ñuy wax Pete Warak. Ba mu fa ñëwee nag nawet fa, ba nawet ba jàll, mu bëgg a delluwaat Jolof ga mu dëkkoon. Waa dëkk ba daal di dajaloo ne dañoo bëggoon Babacar moomu toog fa di leen jàngalal waa kër ga alxuraan. Loolu moo waral sanc gi nga xam ne maam Cheikh des na ko ci Njàmbur. Bi nga xam ne Yàlla dogal na te maam Babacar Kolo nelaw, maam Cheikh des Pete Warak ak ñaar ak ay magam, benn magam bu ñuy wax Abdoulaye Mbaye. Ba mu fa desee tim foofa la nekk ak ay ñim bokkal baay ba Yàlla dogal mu màgg. Ma Abdou Mbaye moomu tim di magi maam Cheikh moo sanc dëkk bu ñuy wax Deppal. Bi nga xamante ne sëñ Touba mi ngi wër ci réew mi, gis képp ku baax rek mu seeti la, moo xam mu ngi dund wala génn mu génn àdduna. Ci la dem ba dajee ak bi mu ñëwee Yàlla boole ko ak maam Cheikh ci dëkk bu ñuy wax Deppal lañ njëkk a gisantee. Bi ñëwee fekk nañ fa seen magu maam Cheikh bu ñuy wax ma Abdou Mbaye, ci lañ foofu lañ njëkk a dajee. Maam Cheikh kon ñu wax ne bokk ci askanu Mbayeen. Askanu Mbayeen tim seen càll la dafa dama dem ba ci Aboubacar Sadiq mi nga xam ne moo njëkk a gëm yonent bi salaa salaam. Ndax maam Cheikh bokk na ci ay xasaayidam yu mu wax ne inna banu Bakrin al maaruf majduhum tilaaduna al ilmu summa al mansibul aali walam jëzal minna xattu sayidun sanadun fii kulli dahrin kabiru nafsi wal xaali. Maam Cheikh dafa wax ne moom askan bi mu bokk di askanu Mbayeen dafa bokk ci sëti Seydina Aboubacar Sadiq lañ bokk. Nee na si li xam-xam mooy seen cosaan. Nee na tamit Yàlla def na ci askan woowu jamono ju ne sang boo xam ne dañuy wéeru ci moom ci bépp jamono, Yàlla da ko cay def naka jekk. Loolu mooy kooku mooy cosaanu maam Cheikh.
Doomu Cheikhana Ahmadul Kabir Mbay la. Cheikhana Ahmadul Kabir Mbay mi nga xamante ni si moo ne woon kanzul kunuusi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laahu bihi rahmaanu naajaani kanzun mata safirat aydil hudaatu bihi naalu munaahum warammu xaalatal jaani. Del waxaat ne aymaanuna maghnamul aafina qaatibatan aysaaruna mamanun fi yawmi ahwaali. Del waxaat ne bidaayatuna lil awliyaay nihaaya, nihaayatuna lil anbiyaay bidaaya. Kooku mooy waajuru Sëriñ Sam Mbay.
Aw turam xam-xam lay tegtale. Mag mu mag te màgg lañu ko duppee. Te xam-xam ba ak màndu ga ak wilaaya ga Lépp jël na ko.
Waaw, tur yi moom li gën a siiw mooy Sëriñ Saam, waaye tur wa ñu tafli ca noppam mooy Momar Jaara, magi Sëriñ Tuuba. Mamor Jaara la ko tudde, di magam, ndax kóllëre rek maam Cheikh Mbay la woon lu yàgg.
Xam nga Maam Mor Jaara daan nañ ko wax itam Sëriñ Saam, loolu tax sëñ Saam ji law, mais Maam Mor Jaara la tudd.
Magi mag magi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci saayir moom lañ ko tuddee.
Nettali nañ ma ci circonstance yi mu ko tudde. Bis maam Cheikh dafa toog, jigéen ñi nekkoon ci peggam di xolli gerte, mu mel na lu xaw a gëmm bët. Jigéen ñi ni ah, sëñ bi kat mel na ni dafa xaw a gëmm, kon nañ leen fatu te wàcc ko mu noppalu. Bi ñuy jóg mu daal di xippi xool leen ni leen ah, dangeen mel na kuy waaj a fa toxu de. Ñu ne ko waaw, dañoo yaakaaroon ni dangaa gëmmu bët. Mu ne déedéet, gëmmuma bët de, sama mag ju baax ja Mor Jaara moo fi jaar léegi di ma laaj tur. Te ci zahir booba maam Mor Jaara jóge na fi.
Àdduna ñàkk Maam Mor Jaara kay magi mag, dellu teg ci Alxaaji Malik may Mawdo. Ca mooma at la Baay Saam feeñ ka nara ànd ak Cheikh Murtada yóbbu wooteb lislaam ci réew yi.
Bi nga xamee ne sëñ Saama ngi gën a àdduna yi, fekk na Maam Mor Jaara génn àdduna, fekk na mu wuy ji boromam. Maam Mor Jaara 1921 la fi jóge, muy at mi nga xam ni ci la sëñ Murtada Mbàkke radiyallahu anhuma gane àdduna. Ca déwén sa la sëñ Saam gane àdduna, muy 1922. Ñun nit luñ ko xamee mooy dañuy laaj fii na sëñ Saam ban année la jóge àdduna, ndax ñun gis nañuy carte d'identité am, xam na liñ ci xam.
Am na benn doomu bàjjanu sëñ bi ki ñuy wax sëñ Mamadou Thiam, moom ci boppam nee na ma maa ngi mage sëriñ Saam 4 weer, te moom mi ngi juddu woon octobre 21. Xam naa boo xoolee octobre, novembre, décembre, kon Baye Sam xëy na ca njàlbeenu 22 ga lay doon.
Ah, mi ngi gane àdduna nag ci kayiti tubaab yi ñu jàppoon, date boobu baaxul, ndax bi ñu soxlaa date de naissance am dëgg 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 dëgg, dañu laaj waajuram mu jigéen.
Boobu Cheikh Gaye Kokki moo laaj sax laaj ba ma nga fee ca Kokki.
Groupe lu ñu woon. Bi ñu demee ci waajuram mu jigéen, ñu ne ko ah, ñu de soxna si danoo bëggoon a xam sëñ Saam kañ la gane àdduna. Mu ne ah, yéen sob ngeen di waay. Waaw, sëñ Saam de mi ngi gane àdduna at mi nga xam ne moom la fi Alaaji Malick jógee. Ñu ne ko Alaaji Malick de xam nañ at mi mu jógee àdduna.
Ñu ni ko 1922, mu ne at ma mu génne ba mu Alaaji Maalik wuy jee boromam ci la sëñ Saam gane àdduna. Kooku moom mooy tegtal bi gën a wóor, ndax way juróom wu jigéen ci boppam moo nu jàngal loola. Kon 1922 la ñuy jàpp ni ci la sëñ Saam gane àdduna. Sëñ Murtada Mbàkke mi nga xam ni daawunu tàqali ko, fu nekk dem nañ fa leeral fa lislaam, moom 1921 la gane àdduna. Kon muy tofoom rek.
Moom ci boppam itam mas nañuy waxtaan ba mu ni ma xanaa xamuloo ku juddu àjjuma, bisu àjjuma ñaare say mbir day yéex, man mii ca laa bokk. Kon mu joxe beneen nouvelle bu mel na ni moom bisub àjjuma la gane àdduna.
Ndax saxiir moomu Baay Cheikh na ko woon demal ca Kokki, boo demee nga laaj ku ñuy wax Mat Debbo, boo gisee Mat Debbo nga ne ko sëriñ bi neen nga wutal ma fu ma dëkk, damay jàngale alxuraan. Moom ba demee ba am diir nag mu jël sëñ Saam ak Alaaji Jiili yebal leen foofee.
Waaw, Kokki moom xam nga sëñ Mat Saxiir Lo baayam dafa nekkoon kóllëre maam Cheikh, tudde na ko doom lu yàgg muy sëñ Mat Saxiir, te sëñ Mat Saxiir mësul gis turandoom. Ba bis Mu dajeeg genn góor, dama fàtte turam, moo ko laaj ni ko yow dem xanaa sëñ Mat Saxiir Mbay lañ la tudde? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mos nga ko gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko laay te nga koo fexee gis. Ba suñu borom dogalee mu gis ko, da ko laaj ne ko ndax am nga sëriñ? Sëñ Mat Saxiir nee na ma ne ko ah man de aw ma sëriñ, amaguma sëriñ. Mu ne ko yow sa sëriñ danga bul def ni wolof di def, fu sa waajur nekk rek nga nekk fa, yow sa sëriñ da nga koy laaj sa borom. Mu ne ko ah waaw, man nu ma koy laajee sama borom? Nee na mu bindal ma ak listixaar. Ba mu ko defee am na lu mu gis, duma ca jaar, waaye tegtal bu wér daal lañ ko jox ni ko kii ma sëñ maam Cheikh Mbaye mooy sa sëriñ. Mu jébbalu, booba mi ngi daan jàng, jànge na Ndar. Bi mu demee daal ba mu soob suñu borom, mu ñëw ci maam Cheikh di ko siyaare, mu ne ko demal Kokki fa laa la dël nga jàngale fa. Am na ay détails yu baree bare yoo xam ne du soxla jaar, ndax nawet ba ca njëkke ndàll la dem, demul Kokki nangam ak nangam. Ba bi mu demee daal ba xolam dal ci li ko maam Cheikh wax ak ay firndey baatin yu baree bare, mu toog samp daara Kokki. Kokki metti lool lool lool. Mu dëgërale ko Sëriñ Saam ak Alaaj Jiili, ñoom la boole yóbbu leen Kokki.
Ci digganteem ak sëñ Mat Saxiir, xam nañ ne daal maam Cheikh Mbaye di waajuru sëñ Saam di bàyyam moo fi yebaloon, moo joxoon diggal sëñ Mat Saxiir ci mu sanc daara ji. Sëñ Mat Saxiir it nag maam Cheikh Mbaye moom lañ ko tudde, moom lañ yebaloon, moom moo ko yebaloon ne ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Loolu mu ngi amoon 1939. Ba mu amee nag yemul ci yebal ko Kokki rek, waaye da koo joxit ak njabootam.
1941 bi nga xamee ne dong yi am nañu lim, sëñ maam Cheikh yebal fi sëñ Saam ak Alaaji Jili.
Sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne mooy xalifa bi tey ci la bokk, yebal leen ne leen dem leen Kokki, xaw ma jàng nga fa, xaw ma jàng nekk fa, waaye daal dem leen Kokki.
Bi ci des mooy sëñ Saam radiyallahu anhu bi nga xamee ni jàng na alxuraan ci sëñ Mbay Touré la tàmbalee. Ba mu ca jógee jàng na Kokki, ñu jox ko sëñ Mat Saxiir Lo. Bi ko maam Cheikh di jox dafa ne ko su la jàngalee taqool ak moom, su la jàngalul taqool ak moom.
Sëñ Saam nag li ci yéeme bi muy ñëw Kokki, jóge ci sëñ Mbay Touré, moom dafa loon ni mokkal na alxuraan.
Baye Saam nag jëkkewul fii, dafa am fu mu jëkkoon a jaar, ndax li ci doy tegtal dégg nañ sëñ Mat Saxiir nettali ne bi mu ñëwee dafa tàmbalee ak moom, tàmbaliwaat ak moom ca kaw Baqara laal la tàmbalee ak moom. Loolu day wane na kon maanaa jàngoon na ba wàccoon doog a dikk, waaye nag boobu mokkalul woon. Ba mu dikkee muy def ak moom robo par rebond par rebond, sëñ Saam ne ko ah sëñ bi lii moom mett na di, mu ne ko ah ngir nga mokkal nag nii rek ngay def, toppante ak moom muy fëttali par robo, lu mu weesu di ko tari, mu dem ak moom di dem ak moom ba mu àgg naa si ba mu tari.
Ni mu fi ñëwee, bi mu fi ñëw aw àllum foofu la tolloon, waaye itam ku neexoona jàngal la, ndax Yàlla mayoon na ko ci xel loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla ba mu tàmbalee bind roba mu yëg ne metti na, waaye teewul ba mu ne ba ci kanam dafa woyof toy ci moom, ndax loola dafa mujj xel mi da ko mujj wër. Ba tax na diir bu gàtt ci la mokkal alxuraan. Bi mokkale itam yoon dégg ni yoon wi nga xamante ne bii moom la fi la ko sëñ bi jaarale, yoon woowu wi nekk yoon woo xamante ne bii ba mu ci jógee itam fa mu jaar fépp, fu mu jaar fu ne dañ koy yéem.
Loolu moo tax moom la Yàlla xéewale it maam Cheikh moo yebaloon sëñ Mat Saxiir mu ñëw Kokki, waaye doomam tamit Yàlla moom la xéewale it moo fi jëkk a tari, muy sëñ Sam Mbaye mooy ki jëkk a tari alxuraan ci Kokki. Ba mu taree it sëñ Mat Saxiir it am na yoon wu mu fi fekkoon woo xam ne moom ca lañ ko ca la moom la fekkoon bu jëkk sëñ daara yi daan ci jaar, surtout ñu toll ci gëstu xam-xam, muy dem ci daara yi di beqi Di beq ay at doog a tàmbali jàng xam-xam. Loolu ci yoon woowu moom ci la jaar. Bi mu ci jaaree it dafa yëg ne gis ne moom lu bari tardé na ko, ndax diggante boobu dafa jël ab diggante bu yàgg ci moom. Dafa jël ab diggante bu yàgg ci moom. Loolu moo tax moom bi sëñ Saam mokkale mu ne ko ah, dama bëgg jaar ak yow de yoon woo xam ne wii wu gaaw lay doon ci wàllu xam-xam, te dana làmbaale tamit loolu nga xam ne ni moom lañ daan def bu jëkk wàllu beq yeeg yépp. Mooy da ko daal di dalal xam-xam rek, mu dalal ko Laxdari, jàngal ko ko njàng mu wér. Ba mu ci jógee dalal ko Asmaawi yi, ba mu ko jeexalee mu jàngal ko Ibnu Asir, ba mu ca daree ba mu ci jógee mu dagg Muqaddimatul Izziya, ba mu ci jógee mu dal ak moom Risaala, boole ceeg nag ànd ak téere naxu yi ajjurumaak yooyu di ko ko jàngal ak Laamiyatul Afaal, maanaam kitaabu tasrif boobu ak yeneen téere, ba duggoon ak moom téere naxu bu mag boobu ñu naan Ibnu Malik.
Sëñ Saam bi ñu fi nekkee booba lii ak xay la, garab gu rëy la woon. Ñoom sëñ Saam bu bëccëgee fi lañ daan jànge, moom ñi mu nekkaloo noonu ñëpp.
Jàng na ko ba mu àgg ci bunt bu naan baabul xaal. Ba mu àggee ci bunt boobu nag, booba nag dafi sëñ Saam doog a jóge nag ci ndigalal waajuram, doog a dem. Mu ne ko ah, bu soob Yàlla yee naa la yee goo xam ne gii de foo mënti demati bu soob Yàlla it doo fa yàgg de, te ndax teg nañ la ci yoon tegin woo xam ne foo mënti demati doo fa yàgg.
Xam nga comme doomi sëriñam la woon, buñ masaan julli tisbaar ba pare bu koy teel am na daqaar gu nekk fële, foofu la forage bi nekk léegi, ñu koy wax daqaar Mbaye Ndongo Wàdd. Foofu la ko sëñ Mat Saxiir daan yóbbu di ko teel, ndax dafa bëggoon former sëñ Sam formation boo xam ni bu ëllëgee ah ku ko gis da nga yéemu. Mu koy yóbbu ca daqaar Baye Ndongo di ko fa dana ko fa teel di ko fa teel ba njub tàkkusaan, ndax sëñ Sam kaar xel mi dafa rëyoon, lim daan jukki day bari. Ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu, nekk ci noonu ba sëñ Sam mokkal alxuraan.
Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ci Kokki, jàng fa xam-xam, dem Ndar jàng fa ba ni mu jógee dem Tunisie.
Da daan wax ni ba may jàng si damay daan jàng taxaw di jàng ba sonn, mu toog di jàng ba sonn, mu tëdd di jàng ba sonn, jógaat. Xam nga loolu moom jeex na, bëgg jàng weesu ko.
Mu wàññi ko nag bëgg jàng lool lool lool, joxoon ko léppam.
Man daal xam naa ne sëriñ Sam moom nitu diine la, xam naa ne itam nitu xam-xam la, jàpp naa ne itam nitu Yàlla la.
Waaye it li mu daj ci xam-xam moo ma ko jàngal, moo ma ko waxal boppam sama nopp bii. Ndax man ñoo nekk, wax naa la ko léegi, ñoo nekk doon Ndar, Université Saint-Louis ñoo Dakar ñoo fa nekk doo. Bi mu demee ba jeexal téere arabe yi yeeg li fu nu war a jàng yi mu jàng fa, dafa dellu si di jàng français. Te lycée Faidherbe ba la ko tàmbalee, te ba mu koy tàmbalee ci lycée Faidherbe ba dañ ko fa yóbboon comme surveillant. Bañ ko fa yóbboo comme surveillant, suy làkk ci kii bi sax xale yi di ko ree. Mujj na mu def fa baccalauréat am ba jéggi ko, dem defi licence am ci français, ba def maîtrise am, te ba mu koy def mi ngi ko def ci grammaire. Ci grammaire naxu bu luxal français ca la sëñ Sam def maîtrise am.
Ba mu demee Ndar fekk fa ku ñuy wax sëñ Ahmad Jaxate mu mag ma. Ba mu ko ca géet Ndar di fa jàng, jàng naa defe naa ci ku ñuy wax Alaaji Tijaan Ñang, jàng fi ne yàllaate sun mag ju baax ja di sun doomi baay di sëñ Babacar Mbay ridwanullahi alayhim, fexeel ko bourse mu dem Tunisie. Nee na ma sax bourse boobee bi nga xamante ni ñu ngi koy fexe ba mu làqat ci ko, ba nga xam ne am na benn signature boo xam ne bu ko amee rek mën a dem. Ba mu demee kooki bëgg ko gàllankoor, naan dox na ci ay yoon yoon bu dikkee rek moom di ko lay. Nee na yoonu mujj ba ma dikkee di ko ko laaj mu bëgg a gàntal, suñ boroom dafa yëkkati suuf ba teg ko ci sama, mel na ku koy teg ci sama bakkan, suuf si la def noonu. Nee na ma xool ko mu soog ko signé.
Mas na nettali bi mu demee Tunisie, bi mu jógee fii dem Tunisie sax Algérie la jaar. Ba mu demee fekk nañu jàng ba année scolaire bi xaaj, mu jóge fa ñëw Tunisie. Bi mu ñëwee Tunisie ci digg année scolaire bi ñu testé ko, mu am niveau classe bi waroon a jàng, waaye ñu ne ko amuloo foo toog, classe bi dafa fees, amul place. Mu ne mën naa taxaw, nga xam ne day taxaw rek di déglu di jël ay notes. Bañ defee composition mu raw, te boo fekk nañu jàng, ñu jàng ba année scolaire bi xaaj mu raw, ñu daal di ko wutal place, mu door a toog di jàng. Tunisie googu yaakaar naa Jaami Zaytun moo fa jëkk a nekk africain boo xam ne nii amee na fa licence arabe. Fa jógee door a ñibbisi, xam naa ay 52 fa la ko fekk.
Sul mutajawwil, Darsul mutajawwil benn téere la boo xam ne maqaalaat yi boroom xam-xam yëpp yu ci bari dañ ko ca daa def, ñi ñu rafetlu seeni bind. Man mi Alioune Daat rahmatullahi alayhi ne ma nee na ma woon ba ma demee, ndax mu xam ne man rekk laa ci sëñ Saam, mu jox ma tubi ni ma commandé ko.
Waaye xam naa daal kan ko joxoon ca kokki, te boobu mooy kokki gu naqari ga, waxuma la loo lekk waaye loo naan sax doo ko am. Sëñ Saam nekk fa moom sëñ Mat Saxiir Loo, ba sëriñ Mat Saxiir Loo mi nga xam ne moom lañ ko joxoon wàññeeku tagge ko, bindal ko ab xasida di ca way sëriñ Saam. Ba léegi xasida gaa ngi nii.
Waaw, woy wa de moom dama ko teewlootul, waaye woy wala booba aw woy la woo xam ne bi mokkaloon naa ko, waaye fi mu toll nii moom teewlu ma ko, bind naa ko nag ma ngi ma denc. Ndax woy wa sëñ Saam ci boppam booba dafa jàngi Tunis, dafa dem Tunis ci jàngi. Ba mu demee Tunis ci jàngi, maanaam mu yéem lool fa mu doon jànge, ba xam kii ku ko doon jàngal ak fan la bokk ak moom ni mu mel.
Léegi sëñ Saam, maam sëñ Saxar ko wen bi muy dem Tenisa, mu ne sëñ Saam danaa wax ci leen ni mayam te wax ci jëf ngir te wax ci ndawam, ndax sëñ Saam raw raw sa raw tanise ba ni examen, loolu mooy ndem lu rëy. Ka doon examen woo na Saam ci béréb di ko laaj: xanaa yow mii doo wolof, da ngay tukkulóor am da ngay naar wala am da ngay doomi buur am da ngay wàlliyu? Sëriñ naan ko man day wolof laa asal, dama boole jàng ak liggéeyal sëriñ. Ku fiy taalibe bay bukkul xam nga ma moo doog moor a ngi tey ñooy saay seeda tey. Loolu du ndam du tiitar, cant la. Yàlla wax abibal santal say xewal, dama sant rab bi dama waalidi. Loolu samay mag laa ko dégge woon, ñu ko ñu ni maam sëñ Saxar ko way doon sëñ Saam.
البكاء على سادات الأموات.